Ala sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, xayr xalq sayyidina sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkel, di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiq ak daja. Di ñëw àndaate yéen ci télévision Nassirou TV bi nga xamante moo nekk fii ci Almadi Ngor, war a ñëw ànd ak yéen ci émission boo xamante nii dañ ci ànd ak al alimul allaama docteur Mouhamed Omar Niass, di imam bu grande mosquée bu Almadi, di ànd war a fas yéene ànd ak moom ci laaj ki tontu yoo xamante ni dafay aju ci tabaski. Te wala fi dañuy baaxoo di wax ne xoddeeku sa bala ngay lakkale, te lu la bett mun la. Balaa ñoo yegg ci loolu, mu waxal jullit ñi nan leen war a tabaskee ak yan mbir leen war a tabaskee. Question yëpp dañ ko laajte, incha allahu rabbi dana ko tontu tontu bu gën ci tontu ni te dana leer ba kenn ku nekk war nga ci gindeeku. Ba tey ci émission boobu ñu ngi ci ànd ak doomam Cheikh Mouhamad Nachir Niass, nga xam ne doom la ci imam Mouhamad Niass, di jàmbaar, di borom xam-xam, ak li muy doon doon xale lépp naataabale ay téere yu bari. Moom it dana ànd ak ñun ci laaj yooye. Indil na tamit ay questions yoo xam daf koy laaj imam, dina ko tontu tamit. Kon Nachir, ñi ngi lay jox kàddu gi pour nga nuyu mu islam bi yëpp. Ñu ngi jàkkaar di la seetaan, nga nuyu leen, wax leen yan question nga leen fas yéene indil, di ñaan Yàlla ab gindeeku ak jëriñu. Cheikh Mouhamad Nasir, bismillah.
أعوذ بالله من سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag, comme ni ngeen ko gisee, ñu def ab jotaay jagleel ko li nga xamante ni moom mooy jullit ñi, ngir ñi laaj, ngir ñu jëriñu. Jotaay boobu nag, ñi ànd seeg imam Mouhamed Omar Niass fii nii ci li nga xam ne mooy Nassirou TV. Ñi fas yéene ko fee dalal tey, am question yoo xamante ni danañ ko laaj, question yoo xamante ni dafay aju ci wàllu tabaski, ngir képp koo xamante ni jënd goo xar, da nga xam ban xar nga war a jënd ak xar bi yéen lañ si tere yépp. Incha Allah tey danañ ko laaj fii nii, ak ki jënd xar ba pare, kan moo am tabaski, ku amul tabaski, ban xar lañ war a tabaskee, ban xar lañ war a tabaskee. Incha Allah tey question yëpp danañ ko laaj. Ñu jox imaam nuyoo, ñu commencé laaj yi. Bismillah, tafadal.
بالجمال في سائر الأيام والليالي، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أصلي وأسلم على الخاتم الأنبياء سيد المرسلين وإمام المتقين، وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدين والمشاهدات في جميع أنحاء العالم، أهنئكم في أشهر الحج، هذه الأيام المبارك، الأيام الذي خصه الله تبارك وتعالى بزيارته في مكة المكرمة. وأهنئ جميع الحجاج الذين قصدوا ذلك البيت الذي أول بيت وضع للناس للذي ببكة مبارك وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. في هذا البرنامج الذي خصص للعيد الكبير، أهنئ جميع المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، وأستعين بالله تبارك وتعالى، وإني في مستهل هذا الحديث أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم الألباب. يا أئمة الشيخ أحضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بثورة. بسم الله، أستاذ فليتفضل مشكورا.
Waaw, ñu amoon ay question yoo xamante ni danañ ko laaj al imam. Bokk na ci question bi ci njëkk mooy li nga xamante ni mooy feet buñ jublu, nga xamante ni moom mooy feetu tabaski. Bëgg nañ nga leeral ñi ndax loolu farata la wala sunna la, ndax gis nañ ñu bari dañuy rey seen bopp pour am tabaski, gis nañ ñu bari dañuy leb pour mën a jënd tabaski, te day mel ni loolu farata la kon ci ñoom ba mu jaral leen yenn yi. Léegi ñu bëggoon xam ba xam tabaski googu noonu ba xam farata la wala sunna la. Bismillah.
Shukran jazilan Cheikh Nazir, barakallahu fiik. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ziyaara suñu xalifa Cheikh Mamadou Mahi Ibrahima Niass, di ñaan Yàlla mu yàgg fi te wër, di ziyaara imam al akbar Cheikh Dina Ali Cissé ak rakkam Cheikh Mamadou Mahi Cheikh Mohamed Cissé, jamii ayima al xadara, di nuyu mboolem xulafaaw ci Sénégal ak borom xam-xam ak ay may. Comme ni mu ko waxee, jotaay bi tey li ko waral mooy fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin bi niyatil ibaada. Moo tax ñu toog fi tey pour fàttali nit ñi, pour ñu xamoon gën a xam, ñi xamutoon xam ne tabaski du farata, sunna la. Waaye sunna la buñ feddali nag, sunna bu dëgër la buñ feddali. Xam nga sunna yi dafa am ay façon. Sunna mu akkada buñ ko waxee mooy daanaka loo xam ne mi ngi ci sunna ak farata, lu jege farata la. Nekk na mu akkada ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul dara loo xam ne gën na baax jaamu Yàlla ci bisi iid lu toll ni rey xar, tuur deret. Nee nañ deret bi sax bala moo jaar ci suuf dafay jaar ci loxo suñu borom ba pare. Kon ñu xamee ko noonu rek ne tabaski moom ala kulli xaalin du farata, sunna la. Te sunna mooy loo xam ne soo ko bàyyee kenn du la bindal bàkkaar, waaye soo ko defee ñu bindal la tuyaaba. Bismillah, ida Yàlla ci
Ñu jàll si beneen laaj bi kon ci wax ne la mooy xikmatu ci li nga xamante ni moom mooy tabaski. Am Yàlla xanaa tëbul lekk ne ñu dee leen julli ñaar rakka rey ab xar, lan lañ ciy déggee ci loolu? La mooy xikma bi ci loolu?
Bokk na ci xikma tabaski mooy sant Yàlla, parce que rey sant Yàlla la, ak tamit dundal sha'irallah, wa man yu'azzim sha'irallah fa innaha min taqwal qulub. Bokk na ci xikma bi tamit dundal sunna yonent Yàlla Ibrahima. Bokk na ci xikma bi delloo jaam bi ci Yàlla, ci jaamu Yàlla mu modeste, ci topp ndigal yi nga xam ne moom la ko Yàlla digal. Waaye li nga xam ne daal moom moo ci xikma bi gën a rëy mooy ne jaam bi xam ne dafa war a sant Yàlla, ndax bés boo xam ne nit moo waroon dee, Yàlla jotee ko xar. Kon bés la boo xam ne xikma bi zalika mooy nangu gi nga xam ne nii jaam bi nangu na ko ndogali boromam, ba naroon a sax joxe bakkanam moom xale bi, bàyyam naroon koo rey, Yàlla wàccee leen xaf mu jóge aljanna. Kon bés boobu bési sant la.
Waaw, ñu jàllaat ci beneen question bi kon ci wax ne tabaski kan la war, kan mooy ki nga xamante ni tabaski war na ko? Gis nañ ñu bëri ku ne jënd xar rek, tabaski googu kan la war dëggantaan?
Waaw, Cheikh Mouhamad Nazir, tabaski war na bépp jullit boo xam ne attan nga ko. Képp koo xam ne bàyyi nga ko te man ko, bàkkaar nga. Tabaski war na képp koo xam ne attan nga ko. Ki ko man mooy ki nga xam ne nii ci ngiri Malik mooy koo xam ne du soxla li muy jëndee xar mi ci mbiram ci diiram at. Waaye nag am na beneen wax, yaa ngi dégg, loolu ngiri Malik la. Waaye ci jamono bii moom dañuy changé. Képp koo xam ne nii daal teew na ci yow loo mën a jëndee xar nga nekk jullit, tabaski war na la. Bismillah.
Baax na, jërëjëf yaa imam. Question leer jotale na. Mbokk mi dafay laaj ne tabaski boobee nga xam da nga wax sànq ne kenn ku nekk boo àttanee Danga ko war a def, waaye bu dee nit ki daf ko àttan am lu mu jëndee xar mi te defut ko, kooku lan mooy bàkkaaram foofu ñeel ko, ndax da ci am bàkkaar wala déet?
Waaw, fa man taraka wa huwa qaadirun athim. Képp koo xam ne am nga njëg gi te defoo ko, kooku bàkkaar nga. Boo demee sax ci xutba gi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass def, wax na ne képp koo xam ne am nga ñaari yére, benn bi doy la ci foraay tabaski, mën ngaa jaay benn bi ngir tabaski benn bi. Waaye képp koo xam ne julli tabaski ñëw na, nga am alal wala nga am effort pour mën a leb ñu lebal la nga mën a fay, wala nga am loo ko mën a jëndee wala mën ko lijjanti, waaye istixfaafan biha, comme ni ñu ko waxee woon, nga oyofal ko, aw juhudan biha, ku bàkkaar.
Jërëjëf, question boobu tamit leer na comme ni nga ko déggee, nu nga ko waxee noonu, amul dara lu si ne mën a dolli. Mbokk mi dafay laajaat beneen question ne ki nga xamante ni amul ko si bésu tabaski bi, mooy si bés bu njëkk bi, kooku ndax daf koy doxee wàcc ko wala dafay xaaraat yeneen bés ya?
Jërëjëf oustaz, tabaski 3 fan la. Su fekkee ne ki bëgg a tabaski amu ko ci bés bu njëkk bi, mën naa am tabaski ci bési ñaareel bi. Su ko amul ci bési ñaareel bi, mën na ko am ci bési ñetteel bi. Kon ñu déggee ci ne du forcément ne nit ki dafa war a rey ci bés bu njëkk bi moo gën. Su ko amee, su ko amul bis ñaareel baa ngi fi, su ko amul bis ñetteel baa ngi fi. Kon waskurullaha fi ayyaamin ma'duudaat wax nañu mooy 3 fan yooyu nga xam ne mooy 3 fan yi loj yi. Bismillah.
Jërëjëf yaay imaam. Ba léegi mbokk mi dafay laaj ne imaam bi nga xamante ni moom amut xarum tabaski, ndax ko dañu nangu imaamatoom wala mën nay jiite te du rey? Moom daal loolu am lënt lënt, wala bu leen jiitee ba pare ñoom lan mooy seen àtte, dañoo war a rey si bi duni imaam boobu rey wala déet?
Jërëjëf oustaz, affaire imaamatu bi ak xar bi moom jotewuñ dara, waaye dañuy laaj kañ ne su fekkee ni imaam bi génnewul xaram ci julleekaay bi wala amul xar bu indi ci jumeekaay bi, lan mooy àtte bi maamun yi nga xam ne ñooy julli ak moom? Boobaa ñoom bu ñu reyee du leen wax, du leen indi, du maanaam seen tabaski wér na, parce que dañoo wax ne képp koo xam ne ren ni nga njëkk imaam amoo tabaski waaye yàpp nga am. Waaye su fekkee nag ngànt am na, imaam bi amul xar wala indiwul xaram wala nit ñi fekkewuñ bi muy rey, kon wax nañ ne képp koo xam ne rey nga sa rey boobu dana nekk rey boo xam ne tabaski lay nekk. Waaye jamono bi toll na foo xam ne nii jamono bu njëkk ak léegi luñ benn. Léegi heure yi rey tabaski télé yaa ngi fi, maanaam rajo yaa ngi fi, waaye nag kenn ku nekk nag da nga war a roy ci sa imaam. Su fekkee ne nag maanaam waa koñ bi sàggan nañ ba imaam amul xar wala imaam bi sàggan ba amul xar, kon nag dañuy jàpp ci heure bi, ndax xam nañu fu 10 heures jotee rek wala 9 heures et demi rek imaam yi war nañoo rey. Bismillah.
Ñu bëggoon xam li nga xamante ni moom mooy tabaski, xar bi yan charte la ñuy waral ci moom, maanaam ba nga xamante ni xar bi ku ko rey am nga tabaski.
Jërëjëf Cheikh Mouhamad Nazir, xar boobu ñuy rendi am na nu mu war a mel, parce que wax nañ ne xar moo gën nag topp, bëy topp, nag topp, gëléem topp. Boo demee ci réewu arab yi sax dañuy wax ne ñoom nag la ñuy jiital, parce que bi sibin azim ñoom nag lañ ko jàppee pour nga mën a dagal ñu bëree bëri. Xar mi nga xam ne mooy doy tabaski mooy boo xam ne mat na xar, njoofuñ geen gi muy nàcc, parce que mën nañoo dagg geen gi mu wér wala ñu dagg nopp bu mu wér, waaye buñ ñoof geen gi gënut, buñ xar nopp bi gënut, su fekkee yudma, su fekkee mi ngi nàcc, bu fër gënut, rey mu dee gënut. Xar mu tëx tim dafa am na xar yoo xam dañoo tëx, yaa ngi dégg, gënut. Voilà, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari xar la tabaskee, te xar mu tabaskee dafa weex am lu ñuul, am béjjën. Bu am béjjën moo gën bu amul béjjën, yaa ngi dégg. Mais nag bu amul béjjën tamit baax na, waaye bu am béjjën moo gën amul béjjën. Kuy moo gën bu dul kuy, bu góor moo gën bu jigéen, yaa ngi noonu la. Li kullin darajaatun mimmaa amilu. Waaw.
Jëf al imaam si leeral bi nga xamante ni leeral nga ko. Ñu bëggoon xamante tamit koo xamante ni maanaam amul dara lum tabaskee ngir dafa ñàkk, wala amul alal koo xamante ni moom la jëndee tabaski, kooku noonu lan moo koy war? Ndax du si am baakaar wala am na tiyaabu wala dina am tiyaabu bu mat?
Waaw, ku amul xar moom, islam bi wax ne laa yukallifu llahu nafsan illaa wusahaa, parce que Yàlla dafa wax ci alquran ne wa maa umiru illaa li ya'budu llaha muxlisiina lahu diin. Ku ñàkk xar ñàkk du ay, ku ñàkk xar islam tegu la benn daan. Jarul complexe, jarul sàcc, jarul fen, parce que gannaaw jaamu Yàlla la, boo ci defee lu dul jaamu Yàlla rek da ngay mujj lor sa bopp. Kon képp koo xam ne tabaski ñëw na amoo xar, ah, tabaski boobu wàcc na la, ndax du farata sax, warul woon sax ba lay wàcc, ndax loolu war moom mooy farata. Waaw, waaye nag gannaaw sunna la, soo ko mënul, laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa, Yàlla tegul kenn loo xam ne attanu ko. Jarul jigéen ñi teg pression, jarul ngay teg sa pression bopp, jarul doom di teg papam pression, ana xar mi, ana xar mi, jaru ko, ndax sunna la. Moo tax mag ñi daan dem ci benn kër di fa tabaski pour suturaal ñi nga xam ne amuñ. Solidarité yooyu yëpp jeex na, waaye nag ñu jàpp rek ne ki amul xar, amul njëg moom, jarul muy toog teg boppam pression, ndax islam tegu ko, tabaski da koy wàcc.
Yooyu moom kii da doon laajte ne maanaam yéene bi ban solo lay sam, ndax bu jëndee xar bi yéene ko ci soxnaam, soxna si moo am tabaski wala moom moo am tabaski, wala mu yéene ko ci doomam, moom moo am tabaski wala doomam ji moom moo am tabaski.
Shukran jazilan ustaz. Yaqulu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: innama al amalu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Xar bu nekk benn bopp lay jot, waaye nit ki mën na ci yéene yóbbaale ñeneen. Washfa ladaynaa tuqbali. Mën ngaa jënd benn xar pour yow nga yéene yóbbaale, yaa ngi dégg, wa kullu min rasulillahi multamisu, nga yóbbaale ñeneen ñi. Mën ngaa yóbbaale, waaye nag bu fekkee da nga yóbbaale, da nga yéene xar mi maa ngi koy tabaskee, waaye maa ngi ci yóbbaale sama jabar, maa ngi ci yóbbaale ñangam naam, ndax yonent salaam def na ko. Nee na bii moom laay tabaskee, bii ñeel na képp koo xam ne amul tabaski ci sama xeet. Kon daal jaamu Yàlla yëpp mi ngi aju ci yéene rek, li nga yéene rek loolu la Yàlla di jàpp.
Jërëjëf. Kon leeral na yéene gi ne mën na yéene comme ni nga ko waxee, noonu la leeree te noonu la war a amee sax. Wax sukkandiku ci addis boobu, te arab dañuy wax ne xawla ju wax joo xam amul dalil moom amul benn njëriñ, te gis nga ne indi na dalil ba mu leer nañ. Mbokk mi di doon laaj ne xar mi ñuy tabaskee moom ñaata weer la war a am, 2 atam, 3 atam, benn at, alamaan nihaaya daal moom neen loolu lay laaj.
Waaw, leeral nañ ko sànq ci Cheikh ci xar mi nga xam ne moom la war tabaski. Wax naa leen ne la xar mi dafa am nu mu war a mel, ndax rëy gi amu ci solo. Alquran mu ne lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa. Li ci Yàlla nam mooy ragal Yàlla bi nga xam ne moom la nit ki di def ngir moom. Gis nga Baye wax na ci xutbaam gi ne wa shartuha an yakuna min annaami wal afdalu addaam summa al baqar summa al ibil wa sani wal fahl wal aqran afdal min xayrihi wa aqallu ma yujziu al jazu min addaani wa saniyu min xayrihi wa huwa min addaani Ibnu sana. Waaw, Ibnu sana mooy boo xam ne dafa am Ibnu sana mooy doomi benn at. Wa qiila Ibnu ashara ashhur, am na ñu ne 10 weer baax na. Yaa ngi dégg? Kon su fekkee dafa ne ci juri kër yi, maanaam mën naa am at wala mu am 10 weer. Bu amee at wala 10 weer rek dana doy ci mën koo tabaskee. Jazakumullahu xayr.
Jërëjëf yaay imam, dégg comme ni mu ko leeralee noonu. Mbokk mi wax dafa laaj ci question bi ñaata weer la, gis nga leeral na ko, nee na benn at wala mu am 10 weer.
10 weer.
Ñenn ñi indi ko juróom benn. Gis nga ni mu ko leeralee noonu, loolu ixtilaaf la, waaye l'essentiel li mu si wax daal ku yaa si xool boo ci tànn benn at ba 10 weer bi yëpp kilaahuma waahid. Mbokk mi dafa doon laajte ndax xar moom bi ñu ko reyee ba pare ndax dina dagan ñu jaay yàpp wam déet. Mu tafal ci beneen question nga xamante xalamati istifham la, sarax bi nga xamante ni boo demee ci Saalum dañuy rey xar di génne di jox bàjjanam wala yaayam wala rakk papam, ndax sarax boobu moom dafa doon waajib wala dafa doon loo xamante moom la neex rek pour mu def ko.
Jërëjëf oustaz, yal na Yàlla dolli la xam-xam. Mbokk mi laaj bi am na solo. Xari tabaski duñ ko jaay Duñ ko fayee bor, duñ ko weexelee ki nga xam ne moo doon rey, ndax nazira amali yi. Amma saraxe nag moom dafay dagan ci lépp, lépp loo xam ne dañuy sarax la rek, parce que boo reyee am pauvre boo dendat amut, war nga ko mën a sarax. Waaye liñ bañ mooy lan? Mooy nit amee loolu la bor, nga rey xar ne ko xaaral ma jox la 2 kilo mu faar bor bi, loolu bañ nañ ko Tabaski. Rey xar suba jot amoo xaalis, nga ne xaaral ma jaay 2 kilo yi joxe ko dépasse, loolu ba léegi interdit nañ ko ci Tabaski. Teraanga yi nga xam ne nag moom la ñuy deflante suñu biir du waajib, parce que xar bi sax du waajib ba joxe ci tànk di waajib. Waaye yooyu ay hadaayaat la yoo xam ne islam nangu na ko, parce que tahaadu tahabu naa ne sarax la daal, tahaadu tahabu. Xari Tabaski duñ ko jaay, duñ ko leblante, duñ ko weccee, duñ ko faye bor. Waaye nag mën nañ cee joxe addiya, mën nañ cee sarax.
Imam, jërëjëf, question bu leer na. Mbokk mi dafay laaj ne ban yére moom leen sopp pour ñu sol ko ci bésu quinze boobu noonu.
Jërëjëf oustaz. Wax nañ ne Tabaski li gën mooy liñ sopp mooy nit ki sol lu bees même su weexut. Loolu mooy contraire la ajjuma. Ajjuma moom dañoo bëgg nga sol lu weex même su fekkee sax beexu, su fekkee sax beesut. Waaye Tabaski liñ ci bëgg mooy bési sañse la, yawmu zinatin wa surur. Liñ bëgg mooy nit ki sol lu bees ak couleur bu mën a nekk, yére bu bees, mbaxana bu bees, dàll bu bees, kawas yu bees, lépp lu bees. Soo ko mënee sax kër gu bees, boo ko mënee lal bu bees, maanaam nga sañse daal, oto bu bees boo ko mënee, parce que yëpp taaru islam la. Parce que wax nañ ne nga war a oto dem julli ji terewuñ ko, parce que maanaam taar la, te bési ay mooy bési taar. Waaye nag lii yëpp dafay aju ci ki ko man, dafay aju ci ki ko man. Nekku ne forcément forcément nit ñi dañoo war a rayante ngir am yére, ci ki ko man.
Jërëjëf imam. Mi laajte ba léegi moom mbokk mi ne Tabaski ñaata rakkaa la ak rakkaa bu nekk ñaata kabar leen ciy def, ak buñ ci kabaree pare yan saar leen sopp pour ñu jàng ko ci rakkaa yooyu noonu, ak ndax julli bi mooy njëkk xutba bi wala xutba bi moom mooy njëkk julli gi.
Jërëjëf oustaz, kooku téere yi leeral nañ ci lu bëree bëri. Wax nañ ne julli iid googu ni mu ñëwee ci téere bi, wal iidu sunnatun ilayha yaxruju duxan bi qadri ma taxiinu daraju bila iqamatin wala azanin. Kenn du ko iqaamal, kenn du ko azanal. Noddukat bi wartul jógee fële rek ñu ne tey la Tabaski rek muy noddu, wala imaam bi ñëw xamu rek muy joxe azan. Wala nidaayin way rakaataani, ñaar rakk kese la. Kenn du ko jàng nag ci suuf, jahran lañ koy jàng. Li gën liñ sopp mooy sabbi isma rabbikal a'laa ak wa shamsi. Yaa ngi dégg, moom li nga xam ne mooy ñaari saar yooyu daal moom lañ sopp ci di ko jàng ci julli iid yi, di fàttali imaam yi, ndax yëpp baax na, waaye def ko ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee moo gën. Sabbi isma rabbikal a'laa ak wa shamsi mooy ñaari saar yi nga xam ne moom lañ sopp ci jàng ko. Wax nañ ne takbiir yi nag dana doy, yaa ngi dégg, sab'an wa fi saaniya xamsan, juróom-ñaari kabar. Gis nga daf la wax ne la jaaran wa bika ala wa shamsi wa fi ula wa bil ihraami takbiiran yëfi. Yaa ngi dégg, maanaam takbiir ihraam bi dana doy, après nga def saba, juróom-ñaar, ñaareel bi nga def juróomi kabar. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, bilaa takbiiril qiyaam. Kon xam nga si lay nekk, bu njëkk bi tamaaniya la, boo ci boolee takbiiril ihraam huit, huit takbiir lay nekk. Yaa ngi dégg, soo ci boolee takbiiril ihraam, soo ci boolee takbiir ihraam bi nag, takbiir ihraam soo ko déggee mooy kabar bi imaam bi di njëkk a def. Kon julli gi juróom-ñetti kabar la war a boo ci boolee kabar bu njëkk bi. Rakka ñaareel bi nekk juróom-benni kabar, Soo ci boolee kabar bi nga xam ne moom la imam di jógee, leer na foofu. Voilà. Ba léegi ñu ne ñaari xutba la, ñaari xutba it, ñaari xutba la ci xutba. Da ngay toog tamit ci diggante bi, yaa ngi dégg, da ngay toog ci diggante bi. Wax nañ ne sopp nañ boo ñëwee ci yoon bi, booy dellu nga dellu ci beneen yoon pour ñaari yoon yëpp seetal la. Soo mënee saraxe nga saraxe. Kon takbir yaa ngi noonu oustaz, comme ni ko téere bi waxee, yaa ngi dégg, wax ni boo génnee ci war nga di allahu akbar ba imaam di ñëw di beesal ñaan yooyu nga xam ne ñu ngi koy ñaan ci julli yi. Kon julli baa ngi noonu, ñaari rakka la. Rakka bu njëkk bi juróom-ñetti rakka nga, juróom-ñetti kabar la. Beneen bi juróom benn, boo ci boolee takbir bi ngay jógee. Saar yi sopp mooy sabbi isma rabbikal a'laa ak lu mel ni wa shamsi wa duhaa. Loolu daal moo nekk julli gi incha allah.
Jërëjëf mbokk mi, kon dégg nga nu mu leerale question bi. Ñaar rakka yu ma am, bu njëkk bi nee na dañ cee sopp biñ ci jàngee faate ñu jàng sa bis ma, ñaare bi ñu jàng faate jàng wa samsi. Rakka bu njëkk bi di juróom-ñaari kabar, buñ ci boolee kabar armal mi juróom-ñett. Ñaare bi di juróom, buñ ci boolee kabar jóg mi juróom, juróom benn. Noonu la ko leeralee, daf référence ci téere bi nga xam moom mooy Misbaahu Saalik, nga xam ne téere la yoo xamante nii yaakaar naa ne ku amut fan wala ku mënut bax su dëgg suñoo koy tiim di ko firi ngir fasu bu nga xam la fasu. Gis nga indi na la ko référence foofu la, boo demee da nga ko fekk. Beneen bi tamit mu leeralal nee na xutba bi ñaar la, da ngay xutba ba pare nga toog ci diggante bi nga daal di jógaat. Noonu la ko leeralee. Xutba war ñu ne wax leen la moo leen jëriñ, xam nga ci ni nga ko tënk, comme noonu la ko leeralee. Yow imaam, kii da doon laajte ndax sangu boobu nga xam moom la ñuy sangu dem ci bés ba, ndax farata la wala sunna la wala mandub la?
Sangu boobu oustaz sopp nañ ko nga sangu dem ci julleekaay bi comme ni ñuy sangoo janaaba. Nga sangu dem ci julleekaay bi comme ni ñuy sangoo janaaba bokk na ci yi nga xam ne mustahab la, ndax bési feet la, parce que yére bu bees boo koy sol da ngaa war a sangu. Soo génnee, soo bëggee taar bi gën a ñëw, da ngay sangu gëttu. Sangu nag ni ñuy sangoo janaaba, yaa ngi dégg. Soo paree sol séeré, lal los ko lañ tës ngalu di jàng takbiir nag dem ci julleekaay bi.
Jërëjëf yaa imaam. Bëggoon nañ tamit am mbokk bi question bu mu bëgg ñu leeral ko, mooy lan mooy différence entre li nga xamante ni moom mooy tabaski ak korité, wala ñoom ñaar ban moo si ëpp tiyaabu, ban moo si ëpp yoon?
Jërëjëf Cheikh Mouhamad Nazir, ñaari feet lañ yoo xam ne bokkewul. Feet bi jëm nii dafa ëpp doole feet bële. Feeti korité moom la ñuy wax feet bu ndaw bi. Feet bii nag mooy feet bu mag bi. Yaa ngi dégg, mooy Iidul Kabir. Parce que mooy rendez-vous bi nga xam ne moom la Yàlla jox jaam yi pour ñu dajee moom ci néegam ba. Yaa ngi dégg, wa azzin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiiqin liyashhadu manaafi'a. Buñ demee nag ba def farata yi nag, ba def arafa nag, mu defal leen feet bi pour pauvre yeeg àdduna bi yëpp nag bëgg. Moo tax bii mooy iid bu mag bi. Kon bii moo ëpp doole ci tuyaaba, moo ëpp doole ci lépp. Ndax jullit ñi am nañ ñetti feet: àjjuma ak korité ak tabaski. Waaye nag tabaski mooy feet bu mag bi, incha allah.
Macha allah. Shukran, jazakumullahu xayran. Kon imaam, defe naa leeral nañ lépp loo xamante ni war na ci tabaski, li ci gën a am solo. Imaam leeral ko leeral boo xamante ni bu rafet la, bu jéggi dayo la, macha allah. Ñu ko siy jaajëfal bu baax ndax teewaayam ak leeral yi nga xamante ni leeral na ko ba képp koo xamante ni rek war ngaa tabaski, xam nga yoon bi nga xamante ni moom mooy yoon bi gën a jub, yoon bi nga xamante ni moom mooy yoon bi gën a wér, nga defee ko comme ni nga xamante ni noonu lañ ko waxee. Kon liñ dajaloo woon rek mooy fàttali nit ñi comme ni ko imaam waxee woon, fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminin. Da ngay fàttali ndax fàttali dafay jëriñ ñi nga xamante ni mooy jullit ñi, surtout si loo xamante ni mbiru jullit ñi la. Te koo xamante ni mbiru jullit ñi yitteelu la, bokkoo si ñoom. Kon imaam nag loolu yitteel na ko ba mu toog ak ñun, def ak ñun jotaay bu rafet bi, tontu tontu yi leer yi. Kon shukran laka, jazakumullahu xayran ya imaam, macha allah.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi am mbégte rek di dool di santaal Yàlla beneen yoon. Question yi nga xamante ni indiwoon nañ ko fii, yaakaar naa ne laaj nit rek mu tontu lu jafe la, Waxuma laa nag mu tontu ba indi la référence foo xam boo demee da nga fa mën a fekk. Te arab yi ñoom loolu leen naan léeboo biñ laajee nit bu tontoo sax mënta indi fu foo xam boo demee doo ko fekk, dem naan tontu boo amul njëriñ. Yaakaar naa lu mu indi lépp indi na ay addila yoo xam ne yu wér la, wéeruwaay yoo xamante ni foo dem da nga ko fekk. Mu doon nag benn question boo xam ne dañ koy mujjee rek ni ab nasiha du question pour mu laaya biir mbokki jullit ñi nga xamante ni dañuy dëkk ak seeni soxna, dëkk seeni rakk, dëkk ak seeni jarba, dëkk ak seeni doom, yére yi nga xam ñoom lañ leen di xottil, nan leen war a jëflante ak ñoom, ak jigéen nan leen ko war a woyofale seeni borom kër ñeel leen. Nasiha boobu moom dañ si ñëw ànd ak yéen. Ñu ngi koy ñaanal tawféex ak najaa, lépp loo xam bëgg na ko ci umma islam moom moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla may ko may boo xam bu gën si may bi la. Yaakaar naa mu ngi tasaare xam-xam, mu ngi dimbale jaam, mu ngi def lépp. Kon lii ñuy def ni yaakaar naa moo gën a néew si li nga xamante ni moom lay jëflante ak jaamu Yàlla yi. Te dañuy wax ne nit moom lu feeñ ci moom rek, wax dëgg Yàlla loolu nga war a mën a seede si moom. Kon ñi nag moom ñoo dëkk fii nii, ñu ngi liggéey ak moom, mais wax dëgg Yàlla fa lillahi alhamdu lépp daal mu ngi tegu si yoon te mu ngi jaar si yoon. Kon ñi ngay jox rek mu tëj kàddu ngoog noonu, ànd ak yéen ci nasiha yoon nga xamante ni moom la leen war a laaj biir ñeen mbokk jullit ñi ñëpp, rawatina waa Sénégal.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf Cheikh Mouhamed Nazir ci li ngeen ma accompagné nekk ak man ci question yi nga xam ne comme ni ko Cheikh Mouhamed Nazir waxee, liñ ci yéene mooy jaamu Yàlla ak jotal kem li nga xam ne moom la ñu Yàlla yanki wala ci xam-xam. Ñaan Yàlla, Yàlla def ñu dégg ak topp. Comme ni ma ko waxee rek, tabaski bi moom bàyyi jàngale na ci xutba gi ne indi na aaya, comme ni nga ko waxee rek, dalil dafa am solo. Lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum, moom la bàyyi indi ci xutba gi muy nii. Mu ne wa ahamu dalika al istinaanu bi sunnatihi fi iidil udhiya. Li gën a am solo mooy nga sunnawoo istinaan bi sunnatihi ci sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci ayit googu noonu. Alladi huwa azamu al iidayni, nga xam ne moo gën a màgg ñaari iid yi. Lim ci nam mooy iidil jumaa ak kii ak korité bii moo leen gën a màgg. Mu ne al mashruu fi zamani abina Ibrahim, nga xam ne Yàlla mi ngi ko farataal, mi ngi ko def ci jamono yonent Yàlla Ibrahim, haysu amarahu llahu bi zibhi waladihi. Xam ne Yàlla digaloon na ko mu rendi doomam, ñu ne Ismaïla, ñu ne Isaaqa, waaye li gën a war mooy Ismaïl. Yàlla jotee ko benn xar. Kon nag loolu li muy tegtale mooy xale yi war nañoo dégg ndigal, ndax kii paapam bëgg a rey mu nangu. Loolu am na jàngat bu rëy boo xam ne xale yi war nañu ko cee jàngee. Fi mu ne nii waxuma la rey, waaye xale yi seen papa pour ñu yónni leen sax dafa jafe, waaye kii nangu na topp bàyyam ba mu nar ko rey. Loolu tamit xikma la boo xam ne war nañu ko cee jàng. Ñaareel ba mooy tabaski dafa nekk bés boo xam ne bés bu màgg la, bés bu màgg la. Nit mën na cee na màggal bés bi. Am na ñoo xam ne benn xar suñ ko joxee màggaluñ bés bi, parce que am na ñu ëpp loolu. Nga am ay milliards ci màgg bi, jëndal 100 xar màggal bés bi. Am na ñoo xam ne seen cër mooy rendi 100 bopp, parce que mën nañ ko, ndax Yàlla bu la joxee rek da laa joxe loolu. Mbindaan yi ci kër gi, gànna yi ci kër gi, ñi ngay liggéey. Moo tax islam toujours day xool nit ki ni ko Yàlla joxee noonu la bëgg muy dundalee. Kon nag tabaski baa ngi noonu, ñu ngi ndokkee président de la république Bassirou Diomaye, premier ministre am Ousmane Sonko ak gouvernement Sénégal yëpp, di ndokkeel maire yi, gouverneur yi, préfet yi, chef de village yi, chef de quartier yi, di ndokkeel képp koo xam ne daal am nga responsabilité ci réew mi, di ñaan Yàlla mu dimbale la liggéey bi ñu la dénk, Yàlla may la ci ndam, may la ci tawfiq. Di dénk solo Sénégal yi ñu dimbalante. Gannaaw bu ma ndokkeelee ñaanal ñi nga xam ne ñoo tii diine ji, muy xalifa généraux yi ak ay may ak asatis yi ñëpp, di wax ne julli gi nañ koy teelal tamit, ba pare di gàttal xutba yi, di gàttal xutba yi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku julli ci yéen na wàññi, parce que am na ku feebar, am na ku nangam, am na ku nangam. Te wax nañ ne ay dañoo war a génne ñëpp, yaa ngi dégg, jigéen ñeeg góor ñeeg ñëpp nañ génn dimbalante, kaf, ree, waxtaan. Yàlla te bu ñuy ñaan nañ ñaanal Sénégal, Yàlla def fi jàmm. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di tëj émission bi ba léegi, di wax ne émission bi ñu ci jublu woon jaamu Yàlla rek ngir leeral jaam yi. Lu ci leer ci Yàlla la, lu ci am erreur ñu ñaan Yàlla mu jégal ñu ko. Di gërëm suñu technicien bi Sarr, nga xam ne macha Allah, Dame Sarr, nga xam ne ja Ahmadou Sarr jàmbaar la, Wax dëgg Yàlla, taalibi Cheikh la, ku baax la, waxtu ne mi ngi teekul sam di wërdo. Di ñaan Yàlla moom it Yàlla may ko ndam, may ko tawfiq, ndax li mu def nii jihaad bu rëy la. Yàlla moo xam fi mu bëgg a yëgale télé bi, Yàlla ko fa Yàlla yeggale. Di gërëm soppe Nassirou TV ci France, maa ngi nuyu Soxna Mariam, maa ngi nuyu Benet Diagne ci Amérique, maa ngi nuyu Adja Mati Diagne ca Canada, maa ngi nuyu Soxna Aïcha, maa ngi nuyu téléspectateur Nassirou TV yëpp ci àdduna bi, ñu nekk Saoudi, ñu nekk Dubai, ñu nekk Medina Baye, ñu nekk Taïba Niassène. Sama mag Soxna Amina maa ngi koy nuyu, di ñaan Yàlla ñu dugg ci julli gi ci bismillah, moo ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi nuyu sama xarit Bachirou Sey, di ko ñaanal Yàlla, moom it jàmbaar la, at bu nekk da ngay gis mu def ay xar yu bëree bëri, macha Allah, di ko tisaare te Yàlla tax, Yàlla may ko ndam, may ko tawfiq. Maa ngi nuyu sama xarit Sewel Sarr, maa ngi nuyu, su ma limee damay juum, waaye daal ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ñëw ci jumaa ji di jàppale jumaa ji. Suñu waajur si naaw sala ba loolu ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko ndam, may ko tawfiq. Di wax ne wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wa ila liqaa'in axar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.